Moom moo ko fa wutoon, nekk borom dëkk ba. Moom mooy ki sancaat dëkk ba ci gannaaw 2 at, muy 1958. Ne nañ sax la taxoon mu sanc ko, dafa jaar benn bis di tukki, jaar fa ci cimetière, muy dugo digoo ba, muy cimetière fañ rob baayam. Mu ne mu fekk daal daay tàkk fa ba raaf trace yi nga xam ne mooy bàmmeelu baayam ba ak yëpp. Mu ne daal dëgg-dëgg sama baay nekk fi, kenn xamatut ci moom benn màndarga daal. Dëgg-dëgg lii daal daw na sama yaram, dëkk bi dama koy sancaat. Ci loolu nag la ko sancaat ci gannaaw 2 at, comme ni ma ko waxee. Waaye dañoo moyale dëkk ba tuuti, dëkk bu njëkk ba dañ ko toxal tuuti pour rek daw lu mel ne rab yooya jëlee leen foon, ba tax na dëkk bu mujj bi dañ ko toxal tuuti rek, waaye même matul sax genn wàllu kilomètre ci fu mu nekkoon ak fi ñu ko toxalaat. Lii daal mën nañu wax ne mooy cosaanu Njaayeen. Ci gën a leeral sax, ne nañ ci sanc bu njëkk ba, ka fa jëkk a juddoo, fekk booba sax ay mbaar la, néeg taxawagut, néeg benn néeg pareegut, soxna suñuy wax Xadi Njaay moom moo fa jëkk a juddoo ca mbaar ya. Xadi Njaay moomu di doom ci ku ñuy wax Maat Xadi ak ku ñuy wax Xadi Joosi. Xadi Njaay moomu itam ku ñuy wax Saaliw Xadi moo ko doon denc ba am ci ñaari doom. Kenn ki mi ngi tudd Fatimatu Njaay, ñu gën ko xam ci turu Faat Soxna. Kenn ki mi ngi tudd Mouhamad Njaay, ñu gën ko xam ci turu Masaar Njaay. Soxna soosu daal moo fa jëkk juddoo ñu ne ca mbaare.
Kon bëgg nañoo xam loolu.
Waaw, relation Baaba ak Njaayeen relation la boo xam ne ñu ngi bëgg a yàgg, ndax mën naa wax ne vers les années 71, 72, jamono yooyu lañ ko créé woon. Ñu ngi ko créé woon nit ci ndigalu Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ci ndigalam la fa Baaba ñëwee, ndax dafa bokk ci système éducatif bu sëriñ bi Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass. Ay doomam ñu ci bëri daf leen féetale ay dëkk. Ku mel ni Alhaaji Abdullah di taawam bu góor, ñu ngi ko féetale woon Taïba Niassène, na ko yow foofu mooy sa dëkk. Ku mel ni Cheikh Mamoun, ñu ngi ko féetale woon dëkk bu ñuy wax Julle Xaar. Cheikh na Ahmad Tidiane, ñu ngi ko féetale woon dëkk bu ñuy wax Daaru Mbitiyeen. Am na itam ku ñuy wax Aqib, mu ngi ko féetale woon dëkk bu ñuy wax Kër Hasan. Ci noonu nag la féetale woon Baaba mii suñu dëkk muy Njaayeen Gorko. Kon loolu bàyyi sax samp na ko 4 at wala 5 door a génne àddina. Waaye nag dafa amoon rupture, mën naa wax ne ñaari rupture am na ci. Première rupture bi mu ngi amoon ci bi Baaba génnee nekk Arabie Saoudite. Xam nañ ne moom nekkoon na foofa doon liggéey ca safaara ba foofu, muy ambassade ba, yàgg na fa diir booba nag. Ziyaara bi daggoon na, maanaam relation boobu daggoon na diir bu xaw a yàgg sax, waaye mi ngi dellu si waat nag ci pour ñu dekkalaat ko vers 2003. 2003 daal ci lañ ko dekkalaat, muy ziyaara bi nga xam ne buñ seetee kon ren mooy nekk 18e édition bi. Gannaaw buñ ko dekkalaatee it, mu amoon benn rupture, waaye yàggul, muy rek 2019 bi nga xam ne mbas dafa tàbbi ci réew mi ak ci àdduna bi, ba tax ñu arrêté woon yu baree bari. Loolu ci lañ arrêté woon ziyaara bi ba 2 at yi passé defuñ ko. Kon ñaari rupture yooyu la am. Benn bi mooy bi Baaba génnee nekk biti réew, beneen bi mooy mbas mi nga xam ne ñu ngi ñaan Yàlla jeexal ko ba activité yëpp delluwaat ci lu ci nekk mel na meloon. Kon daal ñaari dagg-dagg yi mu am na ci, waaye nag reprendre nañ ko depuis 2003, ren nekk ci 18e édition. Ci loolu sax mën naa wax ne sama mag bi ñàkkul lu mën a dolli foofu, ndax ca jëkkantel ba booba Baaba bu ñëwaan sax, ñun booba xaw nañu nekk xale, suñuy bàyyi ngi dund, ba tax na suñu bàyyi ñoo ko daan dalal. Te boobu moom mii ci ña daan taxaw ci service waajur yi Di luñ soxla ci lu jëm ci ngan gi ak dalal gi, suñ mag yi lañ ko daan sant ñu di ko dox. Moo tax ma yaakaar ne sax ñàkkul lu mën a dolli foofu. Waaw, laaj bu am solo la. Mën nañu wax ne impact yu am solo it réalisé nañ ko ci ziar yi bi ñuy def. Ndax en tant que sëriñ bu mat sëriñ, dëkk bu mu nekk ba am fa kër, di fa noppaloo si sax léeg-léeg mu ñëw xam fa ay fan, wax dëgg Yàlla faw ak nekkam dana am impact ci nit ñi. Kon mën nañu wax ne impact bi am na ci loo xam ne matériel la, waaye am na ci loo xam ne itam spirituel la. Kon am na impact ci wàllu àddina, waaye am na impact ci wàllu diine. Ndax bëri na yoo xam ne tey waa Njaayeen jommul nañ koo def wala ñemewuñ koo def, parce que buñ ko defee, bu fa sëriñ bi ñëwee danañ ko réclamer loolu, te su boobaa du neex ca ka nga xam ne moo ko def. Kon loolu lu ñuy wax rek mooy impact bi d'abord mooy tax na nit ñi gën a jox gëdd lislaam, tax na nit ñi gën a yaru, tax na nit ñi respecté géewu wasifa, ba nga xam ne tey même lu waxtaan ñor-ñor, bu wasifa jotee rek dañuy dagg lépp dem wasifa ji. Tax na nit ñi gën a am diine, gën a mokkal jàkka ji, ndax kenn ku nekk rek doo bëgg ñu nettali sëriñ bi ci yow loo xam ne sëriñ bi daf la ci yedd. Kon loolu njariñ la loo xam ne tax na dëkk ba gën a dund ci wàllu diine, waaye même gën na dëkk it, gën na dund it ci wàllu matériel, muy wàllu àddina. Ndax siyaara ba siyaara bu mag la. Départ ba moom, comme ni ñu ko waxee sax, taxutoon mu rëy, ndax boobu waa Njaayeen rek la yemoon, waaye dafa mujj dimension am nekk national, waaye mujj na ba dimension am sax nekk international. Ndax fu mu ne siyaara bi bu ñëwee, ay Mauritaniens dañ fay teew, ay Gambiens dañ fay teew. Kon fi mu ne dimension bu mag la. Kenn ku nekk nag ci ñuy dalal gan ñi, bëggoo ñu ñëw di la xeeb ci sa dëkkuwaay wala sa melokaan, ba tax na kenn ku ci nekk yaa ngi gën a defar sa kër, sa dalwaay, pour bañ ñi ñëw di la xeeb wala ñi ñëw di gis yenn défectuosité ci sa mbir. Kon loolu bu fekkee kenn ku nekk yaa ngi yittewoo balaa gan ñi ñëw, dana fekk sama kër wax dëgg Yàlla mel noo xam ne dana dëppoo dalal ay gan, kenn ku ne def noonu, kon dëkk ba day daal di nekk lu dund. Kon dund na ci wàllu matériel, waaye dund na itam ci wàllu diine. Te impact bi yemut foofu, ndax njariñu sëriñ ba tey dafay yaatu. Kon mën naa wax ne ba ci tund woo dëkk yi nga xam ne tey ñu ngi ñu wër, ñoom ñëpp ñu ngi ci jariñu, ndax bu sëñ ba ñëwee dëkk yooyu yëpp dañuy wàll si fekke waxtaan wi. Conférence la tuddoon, waaye fi mu ne yaatu na ba tuddeetuñ ko ziyaara, conférence. Léegi ziyaara la tudd, ndax ziyaara moo gën a yaatu te ëmbaale na conférence boobu noonu nga xam ne moom la cosaanoo woon. Bu ko defee waa dëkk yi dañuy ñëw di seetaan si, di dégloo si, te la sëriñ bi wax njariñ la loo xam ne yëmul rek ci taalibe yi, waaye tund wi ñëpp ak képp ku ko dégg ak jullit bu ko dégg foo mënti nekk, impact bi day agsi ci yow. Kon impact bi yaatu na te itam bëri na njariñ lool. Waaw, comme dañoo wax ne maqaamab jaam bi moom mooy hal min mazidin, ndax loolante am na, ndax xéewal yi moom werante wuñ ne Yàlla ñu koy jox bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, waaye itam ab jaam fu mu toll rek di sàkku ndollant. Bu ko defee borom bi itam du jeexal dara, moo tax moom maqaam mooy wala day naa mazid. Saa yu jaam bi ne hal min mazidin rek, ndax ndollant am na, borom bi def na naan ko am nañ ndollant. Bu ko defee ndollant loolu moom la ñuy soxla di ko ñaan jamono bu nekk. Wax naa ne conférence rek la woon, léegi dem na ba nekk ziyaara. Wax naa ne waa Njaayeen rek la yemoon, dem na ba Réew mi yëpp bokk ci. Dem na ba international sax léegi ñoom it bokk nañ ci. Kon loolu yëpp xam ngeen ak yokkute la. Léegi nag conférence bi saa yu ñëwee dañ koy utal thème yu bees yoo xam ne du bokk ak yi ñu traité woon ci at yi passé. Thème yu bees yooyu mën nañu wax ne ak bees tee la, ndax liñ ciy waxtaanee mosuñ ko woon a waxtaanee ci yi passé. Kon ren ñu ngi ko utal thème boo xam ne thème général la. Bu thème général bi mooy le fruit de la reconnaissance des bienfaits d'Allah aux reconnaissants, maanaam meññitu sant xéewalu Yàlla yi ci ñi nga xam ne ñi ngi sant. Thème boobu ci lañ bëgg conférencier bi waxal ñu ci, ki nga xam ne mooy conférence bi nga xam ne Baaba Lamin moo ñu daan defal conférence, waaye bi mu demee ba mag gi ñëw, wér gi mayatu ko muy jotaayu conférence, léegi lañu ko keneen di defal, waaye ba tey ci ndigalam nag. Du ñun ñooy seet ku ñu neex rek ñu ne ko yaa ñu defal conférence, waaye moom moo ñu koy defal, moo ñuy wax kan moo koy def.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad,
sallallahu alayhi wa sallam,
di bëgg wax lu tuuti ci liñ xam ci li ngeen di laaj. Bi ngeen joxee Oustaz Mouhamad mu wax cosaanu ñëw Baaba ci Njaayeen, benn mu jox kat bi ngeen wax na xaar ba ñëw ci man. Foofu lay tàmbalee di leen wax ne lu yàgg la. Tàmbaliwut ci Baaba. Baaba ngeen laaj, waaye ma leen wax cosaan la. Ma nga déparé ca Baye Niass rahmatullahi alayhi. Baye Niass moo jiitu ànd ak suñu waajur ci ànd bu rafet ba ràññee leen ci seen taxawaay ci diine, ci seen xam-xam, seen góorgóorlu ak seen njàmbaar. Baye Niass moo jiitu Baaba Njaayeen. Bi mu ñëw suñuy baay la ñoo ko dalal. Lam fa jëkk a ñëw def ko fa mooy rëdd juma. Juma jooju nga gis ca Tëngéej, Baye Niass moo ko rëdd ak tànkam. Ba ca topp ñëwaat na fa ñaari yoon, mooy ba juma ji xàgg ñu di ko daloo. Baye Niass moo ñëwaat jullee ko, ñaanal ñu. Lii moo jiitu ñëw Baaba. Date bi fàtte naa ko, waaye li ma bëgg wax mooy mag ñooñu Baye Niass àndaloon ñoo téye loolu ba ñu màgg. Baaba Lamin ñii ñëw Njaayeen Ngorkom, date bi nga waxoon léegi ne ca la, fàtte naa ko.
71 72.
71 72. Moo wax ci làmmiñ ñu fekkee, mu ne Baye Niass moo ne ko kaay dem ca sa Njaayeen ga. Ñëw Baaba ci Njaayeen ci ndigalal Baay la. Bés bi mu jëkk a ñëw, booba ñii ay gone lañ, ñu ngi ko daara ja wala ñu gisee gu daal. Man mii boobu ma nekk ci toll ci waxambaane su ndaw, xamaguma soxna dara yooyu. Bi mu ñëwee ci dëkk bi, bés bi mu ñëw kenn yëgu ko. Baaba bés bi mu jëkk ñëw Njaayeen, kenn yëgu ko, kenn préparé ko. Dafa ñëw ba xegsi ci kër gi, dugg sama néeg baay, ñu xamante ak moom. Fekk dëkk bépp ci tool Baaba di liggéey, ca tool baay, tool jàkka ji nga xam ne tey moo jur jumaa ji, wala ñu ngi tool Baay Seexu dañ ko daan defal. Ñaari tool yi ci la fekk mbooloo mu nekk. Mu solee dàllam ci kër gi, fekk nit ñi tool, ne leen ñëw leen, xam nañ gan. Ñëw na, Baaba Lamin ñëw na. Bi ñu dugg si ci kër gi, sama baay fa ko ubbil sama néeg, fa lañ ko jëkk a dalal.
Fekk man maa ngi dem Taïba Niassène, ak Taïba Kër Maba, conférence Alaaji Ñaan rahmatullahi alayhi. Falaa ko dëppee, ñëw fekk ko ci néeg bi. Mu ànd ak benn nit ak xale doomam bii ñuy wax Baye Lamine tey, booba xale bu ndaw la. Loolu mooy cosaan li. Sama néeg la dal, ñu xoo gone yëpp ñu ñëw fekk ko fa, teeru ko, teral ko. Wax naa ne bi muy ñëw, benn nit la ànd wala ñaar ak Baye Lamine mii. Xañ bi mu togg, sama rakk bi mu bokk ndey baay, muy Asan Jànq su ndaw, moo togg xañ ba. Loolu mooy cosaan la. Su ko defee nag, loola mës a dagg, comme date bi mu wax nii, ca la xamoon. Kóllëre gi mës a arrière, mës a wàññeeku ba bésu tey bii, comme ni mu ko waxee. Su ko defee, cosaan loolu mooy dëgg gi, te moom Baaba fa koy nettali ci ay jotaay yu bari yoo xam ne buñ delloo ci gannaaw ci histoire yi muy nettali, da ngeen dégg muy wax Njaayeen Ngor ko, wax na ko ci pénc ma. Dëkk bu dul Medina, Njaayeen Ngor ko moo ko gënal. Ñun ñëpp danañ koy fekk ci conférence wala ci siyaare Medina ba, bu Njaayeen Ngor ko taxee fanaan, sama waa dëkk ñëw na. Waaw, teg na loxoom ba tay ci sama mbagg mi ne kii mooy sama njaatige ci Njaayeen Ngor ko. Su ko defee, ci gàttal, kóllëre gu yàgg la, gu rafet, gu neex. Avantage bi ngay laaj ci ñëw Baaba ci Njaayeen, loolu ñun suñ sag la, suñ sutura la. Baaba wax na ci digg pénc ma ay yoon: Njaayeen de, li ma fi neex, musul ma fi ñëw benn yoon ñu li ma diw diw daa ñu jote. Musul ma koo fekkee, musul ma fi xatte nit. Buñ toogee daal ba séeréer lañ mën ay doomi ne yaay, mot gi ak Lamin ay doomi ne, kenn ku nekk sa kalu morom nga, kenn xamewut kuy mag ak kuy gone, ngir dëppoo. Loolu laa dégg ci jigéen ñi, loolu laa ci góor ñi, loolu mooy dëgg. Su ko defee nag, ci gàttal, lii mooy suñu relation Baaba. Ñëw gi suñ sag la, suñ sutur la, waaye moo wax ne su bàyyi ña sa jiitu ak suñ mag ña, Baaba ñëw feddali ko, mu yokk ba fii. Léegi Njaay moomatuñ ko, wax mën naa wax sax ne région ba moomatuñ ko, Sénégal gépp ko bokk ba bitim réew. Te nit ki ñi am na ñoo xam ne dagg nañ biir fañ nekkoon di liggéey ci bitim réew ngir fekk ci conférence bi ci waa Njaayeen. Kon nag loolu yokkute la, sag la, sutur la. Jëmm ñu toll ni Baaba, dëkk bu mu choisir ba ne bii moo ma gënal mboolem bu dul Medina, bii ma ko gënal. Wax dëgg Yàlla, loolu nag dañ ko gërëmee mag ña. Ñoo baax, jàngal ñu mbaax, yar ñu ci, ànd ci ñun ba dem waccu ñu fi. Ànd bu yàgg googu, ñun bi ñu jógee ci kër ga ñëw fii, Baaba fekk nañu fii, fekk sama papa jëlee naa ko foofu indi ko ci néeg bii, mu sant ko: kaay, dama bëgg jumaa fii. Soroor bii ngeen di gis, góor googu mu fekkoon di njaar mu dugal ko sama néeg, moo ko sant: kaay rëddal ma jumaa. Mu ñëw ànd ak Alaaji Omar Diop, ñoo rëdd jumaa ji. Bi mu paree bañ di ko daloo it, Baaba muy ñëwaat daloo ko. Kon loolu ànd bu yàgg la. Di ñaan Yàlla mu sax ba mu yàqu mukk. Di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér ak mboolem koo xam ne kii yaa ngi fa, ak ku bëgg waa Njaayeen ak ku bëgg islam, foo mën a nekk, yal na Yàlla boole defal jàmm.
Maa ngi jégalu seen parole bi may jël, làmmiñ bi may jël. Kii sama jarbaat la, waaye boroom xam-xam la. Kii sama mag la. Wax naa ne lépp lu ñuy laaj ci Njaayeen, di ko laaj wax ci Baba Lamine, suñ ko ko laajut moom wàcc nañ yoon wi. Ndax ñoom seen magante ci ay at bariwut. Defuñ ko morom ci benn côté, ñun mooy suñ sëriñ. Suñu mag duñ ko feeñal, suñ xam-xam duñ ko feeñal, suñ xalal duñ ko feeñal ci moom.
Waaye Basiru, ni mu mel ci Njaayeen ak ni mu mel ci Baaba Lamin, wax naa ne moo njëkk a dalal Baaba Lamin ci néegam. Waaw, moo njëkk a dalal Baaba Lamin ci néegam. Lamin moo njëkk a fanaanoo Baaba Lamin ci Njaayeen. Ba léegi photo yi nga xam ne moom la Lamin moo fa njëkk am néeg bu baax, photo yi nga xam ne moom lañ Lamin liggéey yoon, at mu jot ba conférence jotee, moom la ñuy jël yóbbu ko ca tànt ba. Fonk nañ suñ dajee bi, yéen sax fonk nañ leen, yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw déplacé ñëw di ñu laaj ci Njaayeen, ndax ñun Njaayeen lañ bëgg, Njaayeen lañ xam. Lu tabax rëy rëy, ñun Njaayeen lañ ko bëggee, ak lu mën a xew rek Njaayeen lañ bëgg. Waaye ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen di sant, yéen ñi ñuy laaj problème ci Baaba Lamin. Ñun Baaba Lamin suñ mbokk la, suñ xarit la, suñ sëriñ la. Baay moo ñu ko sédd ci diggante ay 1971 72. Te xëy na Modou Gueye, waaye man Basiru, kenn ku ci nekk topp na Baay ca taar baag oto bu rafet ba, ñuy daw topp ko bam gaare, ñu toppaat ko, gunge ko ba mu génn dëkk ba. Loolu ñun ñëpp def nañ ko, Yàlla xewal nañ. Bëgguma guddal wax ji daal. Maa ngi leen di sant, maa ngi sant sama ñaar ñi, ñaanal leen Yàlla suñ xew wi àgg ak jàmm ci niñ ko bëggee. Waaye yéen it, yal na Yàlla yóbbu leen fa ngeen bëgg àgg, yéen ak seen ab rajo, seen ab télé, bi jaahi nabiyina sallallahu alayhi wa sallam. Aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah rabbil alamin. Beneen yoon, kàddu tàggatoo yi, kàddu dénkaane yi, maa ngi koy jëmale ci Njaayeen. Ñun waa Njaayeen lañ, ca mag ña lañ bokk. Lañ doon def ci jamono yooyu ñu nettali nii, boobu suñ doole la, suñ temps la. Tey nag Yàlla bi na ña fa nekk tey di ko doxal, suñuy doom lañ ak suñuy rakk. Ñu ngi lay waxat, waaye sama xel dal na ci ne yàgg nañu dalal gan, yàgg nañoo teeru conférence bii, te wax dëgg Yàlla ñëpp a leen naw. Yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla mayaat leen ndam, ndam luñ mës a xam, yal na bii ëpp ci barke Baay. Di siyaare sëriñ bi muy Baaba, di feddali kóllëre Njaayeen ci ni mu ko yàgg waxe, ñun ñëpp fekkee. Waxtu wu demee bitim réew ñëw, balaa 2 semaine dana ñëw Njaayeen, dafa 3 fan, 4 fan def na ko fa ngir di noppalu. Seddal àdduna yëpp ne Medina laa bëgg, waaye Njaayeen na ci topp. Loolu lu rëy la ci Njaayeen. Su ko defee nag, sant leen yéen ñii taxaw suñ kanam, dañu laaj, ñuy wax lu néew duñu xam ci suñ diggante Baaba, diggante suñ mag ña ak Baay. Wax naa ne moo rëdd jumaa ji, moo ko daloo. Dégg naa ci mag ñi nee na ñaari jumaa la rëdd ci dundam bi yëpp, rëdd ko daloo ko. Dundam bi yëpp ñaari jumaa la ci rëdd daloo ko, benn bi mooy Njaayeen ko. Kon loolu suñ ko xamee ci Baay, Baaba nekk nii, ànd ñun ci temps bii, nga xam ne boobu mag ñëpp boobu ay gone lañ, suñ doom yi boobu kenn judduwut. Wax dëgg Yàlla, loolu sant Yàlla la. Di ñaan Yàlla mu dolli ñu ndimbal, ni ko Baaba waxee, mosu fee ñëw ñu ne ko kay xatti diw diw, ñëpp ay doomi yaay, doomi bàjjan lañ. Loolu yàlla na sax ci barke Seydina Muhammad. Gërëm nañ, sant nañ, di ñaan Yàlla ñu fekkee ko bés ba, bu dara manqué, bu dara sooxe, ñëpp dem ci jàmm, dellusi ci jàmm. Yàlla nangu ñu lañ fay déglu, te gëm naa ne ku fa ñëw da nga dégg loolu jariñ ci barke Seydina Muhammad.